Orange Money gën a yomb, gën a wóor.
Orange Money.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ak Orange Money, jot leen xaalis bu jógee bitim réew, mu teer si directement ci seen kalpe Orange Money. Waaw, maa leen ko wax, mën ngaa jot xaalis ci 150 réew ba lu ko ëpp, maanaam 150 dëkk. Moo xam ak Western Union, Ria, MoneyGram, PayPal, Small World wala sax Tap Tap Send. Teg ci retiré ko benn ci sunuy point de vente yi nekk fépp ci Sénégal te doo leen ci fay dara. Téléchargeel gaaw sa application Orange Money.
Orange Money.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bi fi gën a neex.
Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la. Delia.
Sénégal kay leen ñam ko, chocolat Delia mooy boss. Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert. Une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ànd bu yàgg mën na metti yenn saay.
Man, c'est la première fois ma ñëw concert fii Gorée, parce que daan nañ fi ñëw bi ñu nekkee xale, et cetera, et cetera. Donc bu ñu demee ba tey Sama Fun Show, Prince Art jël ko indi ko fii Gorée, dañ ciy bëgg parce que Gorée endroit la boo xam ne ñëpp fi daje, même bu dul sénégalais yi sax, ñi nga xam ne ay dañoo jóge ci extérieur bi, dañuy ñëw bëgg ñëw de découvrir fii. Donc ñu ciy kontaan bu baax en tant que artiste, en tant que xiir saa ñëw way fi, gars yi kontaan. Sama Fun Show ñu ngi ci biir à chaque fois.
Li may bëgg way mooy Jéeri Ngoone Masamba.
Je me nomme Mendaba, j'habite à Thiaroye, j'ai 16 ans. Je suis élève en classe de quatrième. Naa dem, mais Yàlla moo dogal tey la may doog a jël fii ci Gorée. Tey lañ may dooree jël fii nii ci Gorée. Yàgg naa di dem nag, may tenter son sens, mais tey la ko Yàlla dogal. Kontaan ba gis sax sama kanam gi changé na, maa ngi doon jooy affaire yooyu ndax dama ko yàgg di topp. Xam nga xaadiwuma tamit benn yoon. 2013 ba léegi maa ngi koy topp di topp, tey la ko Yàlla dogal tamit. Xam damaa kontaan trop sax. Fi mu toll nii sama yaay surprise laa ko defal. Dafa mujj woon sax yaakaar ne moom man bàyyi naa. Bi may ñëw fii dama ne ko damay dem, damay génn Dakar laay dem, may ñëw ma àndal sama benn xarit mu ñëw mu indi ma fii. Fabintu tamit xaadiwul si dara. Bibicha moom indi ba fii fu man taawee tey fii di wax moom la. 2013 ba tey may ne xale bu ndaw moo xamal yu Petit Gallé. Dama koy sant moom tamit bu baax ak seen waa kër bu baax sax. Ba ma nekkee xale ba tey ñu ngi topp si man di ma yóbbu Petit Gallé, fu ñu dégg fii way musique dañ may yóbbu. Nee ñoom par force man dama war a way, mais man maa ni sama objectif fenn la muy Petit Gallé, faaw ma jaar fa pare. Lépp lu mu mënti kaa def tamit dinaa jaar Petit Gallé. Loolu moo tax tey la Yàlla dogal ñu jël ma, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Way Aïda Samb bi doon na lu métti ci yow wala nekkoon lu yomb ci yow?
Non, méttiwul ci man ndax moom ñoom sax xam nañ ko bañ ñu ko ma joxee dañoo kontaan ndax man Aïda Samb moom dama koo bëgg te Yàlla rek tax, Yàlla moo def loolu. Man dama bëgg Aïda Samb, ma bëgg ay wayam.
Man la Khady Faye, Ndeye Ndiaye sama yaay, Ndeye Ndiaye, Khady Mbaye yaayam.
Man Khady Faye laa tudd.
Khady Faye, nan nga def ba ñëw ba participer ci jeu bi?
Damaa ñëw participer ci jeu bi.
Waaw.
Man géwël laa.
Ah.
Waaw.
Pour man géer nga sax.
Man du ma géer, géwël laa.
Ah.
Nag ni ma gisee nit ñi, sama xol bi dafa neex. Maa ngi dem ba suba. Incha Allah. Naa fi tojaat.
Am nañu style, xam ngeen Astar ak Aïcha Koné. Et c'est parti.
En tout cas, mu nekk initiative bu nice a nice a nice, parce que comme ni ñuy waxee, summer mooy l'été et ku ci nekk da ngaa bëgg changer les idées. Donc vraiment ma kontaan ci ñëw participer ci affaire bi. Maa leen di gën a encourager, di leen wax que affaire bi nice na et merci aussi pour l'invitation. Tey nag dama ñëw andi show bu garaaw, xam nga Astar bu may affaire am, incha Allah. Donc xaar leen ko léegi da ngeen. Bah déjà, c'était juste pour un message, parce que lu ñuy gis Sénégal en général, nit ñi dañu booloo nekk benn. Alors di leen jox message ni que mbooloo mooy doole et c'est que le Sénégal qui gagne.
Ma gis ko nga naan ko xaw ma ci lan ngay dox.
Waaw.
Gëj naa laa gis ci lan ngay dox. Yéen ñaar da ngeen di gën a gisante daal.
Waaw. Ñu daal di gisante, voilà, yëpp toj.
En tant que ngeen nekk ay xale, macha Allah, ngeen def titre bu toj, mu yëngal àdduna bi. Fan si di ko bëggee, dem naa ba Kédougou di ko fa teg. Waaw.
Oh là là, ça fait plaisir.
Nekk na lu nice.
Ça fait plaisir. Bah idée bi, comme ni ma ko waxee rek, dama gis nit yi, parce que boo waxee chanson, nit ñi dañu soxla épanouir, happiness. Son bi ku ko dégg da nga am envie fecc, nga am envie kontaan. Donc loolu mooy but bi vraiment. Te gis naa ñëpp nañ ko bëggee, nañ ko accueillir. Je vous remercie. Hi everyone, c'est Astar. Maa ngi leen di xaar yéen ñëpp, incha Allah, le 23 juillet biir Voile d'Or. Bu leen ko kenn raté, Astar a ngi si biir.
Summer Fun Show, été la ñu wax, vacances la ñu wax, musique, fête, plage, ay affaires yu ànd la. Ñun ay jeunes lañ, entre jeunes dañuy ñëw profité ci vacances yi parce que année bi guddoon na et tout. Donc waaw, Prince Art ñoom yàgg nañ dugg ci ay initiative yu ne, surtout loo xam ne dafa nekk ci affaire jeune. Donc di leen encourager et on leur fait confiance, c'est juste ça. Musique ak domaine boo mënti gis day soxla ko koy accompagner. Donc Prince Art label la, n'est-ce pas, day accompagner ay musiciens. Lu ma si mën a wax lu rafet la rek kese. Après voilà, gën a continuer. Lu leen war moo ma war, moo la war, moo war ñëpp. Yeah, c'est ça. Yow yow yow, Dip Doundou Guiss la, Summer Fun Show, ñu ngi leen di xaar le samedi 23 juillet. Peace. Ñu defaat ko. Yow yow yow, Summer Fun Show, man Dip Doundou Guiss maa ngi leen di xaar le 23 Voile d'Or ak waa Summer Fun Show.
C'est plaisir parce que man je suis handicapé tamit, ñu leen di may sama mbokk handicapé, ñu leen di may sens, n'importe quel lu mu mënti doon, ñu leen di may seen sens ñu def ko. Ne ko est-ce que sport handicapé nga rek waroo ko mën a def ça, ñu may leen sens.
Xale boo ko tàggatu ci sport, énergie bi ne ci moom bu new ci sport da koy fournir feneen, te fi mu koy fournir mën na doon loo xamante ne du baax ci population bi. Kon nañ dugal xale yi comme Summer Fun Show ni mu ko defee, ñeneen mën nañ ko def. Ñu def xale yi dugal leen ci sport, ñu tàggat seen yaram, jël seen énergie fournir ko foofu, moo gën ñu koy fournir faneen foo xamante ne naka su du noonu. Ndam bi may naa ko sama yaay, samay frère, sama famille, may ko waa Huitième Promo, may ko waa Ngor gépp.
Bon, Prince Art moom, bon, ku nekk dégg na ko quoi, ku nekk xam na ko tam aussi. Moom xam na ne moom dafa nekk pour jeunesse bi quoi, surtout les vacances. Parce que loolu dafa am solo si nit quoi. Bu ñu nekkee di jàng année scolaire bi yëpp, bon, da di nice, surtout xale yi nga xamante ne dañuy am ay résultats yu baax. Vacances yi jot nga jëm leen organiser yenn événements yi comme genre comme nii. Bon, cette fois-ci Sama Fun Show la, moom moo daan def seen Petit Gallé consort yooyu yëpp, mais dem nañ ba instant bi mu génn yeneen kii innovation yu bees, mu ñëwee Sama Fun Show. Donc ñun duñ def lu dul di ko jàppale pare itam aussi pour loolu fu mu ñu woo rek ñu wuyu si ko.
Dama koy rafetlu pour parents yi mën a yóbbu seen doom yi pour ñu jàngal leen féey, parce que pour man képp kuy dox si suuf rek, si kaw suuf rek, war nga mën a mën natation. May ñaaxaat parents yi pour ñu yóbbu seen doom yi si école yi. École yi bari na, foo dem am na école. Ñu gën a ñaax xale yi pour ñu mën féey. Am na ñoo xam te ne dañuy dem hôpital, seen feebar lan moo koy faj? Il faut que ñu dem géej def aquagym.
Orange Money gën a yomb, gën a wóor.
Orange Money.
Delia, chocolat bi gën a
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.